Waaw, sama gaay yi, na ngeen def? Yéen ci jàmm? Di nuyu ñi seetaan chaîne bi yëpp, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tey nag dama lay indi fii ñaari sunguf yoo xam ne ñëpp xëy na dégg nañ turam te xamuñu ko. Mooy sunguf bii nga xam ne moom la ñu bari dañ koy dégg te xamuñu ko, muy daqaar ak guy yu taqaloo. Waaw, mooy sunguf bi nga xam ne dañ koy sangoo juróom-ñaari bés yu bokkul. Bu Yàlla dogalee nga am ko ci at bi nga ko am, sangoo ko te ni nga ko war a sangoo, bu Yàlla dogalee at boobu noo def nañ la dégg ci alal. Même bu fekkoon sa wërsëg daa tëju mbaa daa dëpp sax, bu soobee Yàlla da nga xam ne am na loo laal. Mooy sunguf bi. Waaw, bii tey nag boobu laa leen indil. Bii nag sunguf la boo xam ne nag tobb la bu doy waar, gis nga ko, bu doy waar nag, boo xam ne nii moom kiy jaay mbaa ki yor place bëgg place bi dox mbaa nit ñi wër la, client mbaa ngay xëcc xaalis mu ñëw ci yow, bi moo ci gaaw. Waaw, bii nag tobb la boo xam ne maanaam wutin bi daa jafe. Waaw, guddi lañ koy wut, dafa am nuñ koy wutee, am fuñ koy wutee aussi. Mais daal ku Yàlla dogal nga yor ko, incha Allahu rabbi da nga xam ne am na looy laal. Man nag sama numéro mooy 76 488 18 32. Ku ma ci woo dinga ma jot bu soobee Yàlla. Loo ci soxla rek, bu Yàlla dogalee bu ñu waxtaanee ba jubóo, dinaa fexe nga jot ci. Waaw, incha Allah.